Bien, ça va, mi lay toogal.
Waaw yaay.
Ça va, Mamadou.
Xaar sa goro rek jar na sañse bu rëy bi.
Waaw, gis nga. Xale bi jaral na ma ko.
Or yi nga xam ne ba mu juddoo nga ko jëndoon ba tey.
Déggal Mamadou nag.
Waaye yaay.
Ah, baax na ba tey.
Umu ngi nii. Umu, sama yaay ngi nii di sa goro.
Maman.
Oumou, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ana mère?
Mais mu ngi fa.
Ba sonn si yoon bi?
Non, pas du tout, sonn si yoon bi.
Ah, kontaan naa nag, sama xol sedd na.
En tout cas yaay. Nekk na nit ku baax.
Dëgg la.
Ba ma ko xamee ba tey, yar laa ko xamee ak yiw. Papaam nekk ku baax. Yaayam aussi nekk ku baax. Su ma fa demee, dañ may jàppee comme seen doom bi ñu sukk jur. Du ma sentir benn yoon ni samay goro laa seet si. Damay gis ni sama waa kër laa toogal, sama yaay ak sama papa. Donc ñaanalal ma ko loo mën yaay. Ay nit yu baax lañ.
Ndeysaan, kontaan naa, kontaan naa bu baax, sama xol sedd na Umu. Kontaan naa ndax Mamadou mii mooy sama taaw bu góor, te ku ma indi rek ne ma kii laa bëgg, dama koy jàpp, dama koy jàpp te dama koy bëgg, rawatina nag xale bu mel nii nga xam ne dafa jongo ma. Ah, ba tax na Mamadou dafa nekk sama doom ju baax. Xale bi yërëm na ma, bëgg na ma, tëni na ma. Lu ma ko def loo lay def, lu ma ko bàyyi loo mu bàyyi. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla seen diggante yal na leen Yàlla far cat. Nga toog nag ba ñëw nag di ma ceebal. Ah, kontaan naa de.
Incha Allah, amiin.
Amiin yaay.
Waaw moom, comme ni nga ko waxee rek, Mamadou moom vraiment nit bu baax la. Franchement, bi ma ko xamee ba léegi aw ma dara lu ma metti ci moom, te toujours mu ngi may soutenir, di ma jàppale si lépp lu ma mënti dugg. Même si ma nekkee si ay moments difficiles sax, dama koy gis sama wet. Donc mu nekk nit bu baax, nit boo xamante ne nii man daal aw ma jaaxle si moom, aw ma jaaxle si moom benn yoon vraiment.
Noonu baax na. Faama mu ndaw, Faama, Faama mu ndaw, kaay nuyu sa séeri koko bi.
Cousine d'amour. Cousine d'amour.
Faama, nuyu sa séeri.
Ah, man maa jóg nuyu sama chérie.
Fama moo ngi nii sa chérie.
Fama.
Oui.
Ça va? Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Fama, demal nga indi sa séeri koko bi lu sedd mu naan.
Badiane, soo ba léegi sama biir bi dafay metti, taxaw sax mënuma ko. Maa ngi ci biir.
Moom nag nii la ko faral di def, dafa am mettitu biir boo xam ne bu ko daanelee da koy sonal. Xam naa loolu la.
Des fois ça arrive mu jigéen ñi.
Waaye garaaw, xam nga lu may def, bàyyi ma dem indi la lu sedd nga naan.
Waaye bu sonn.
Waaye baa ma def loolu rek, jaral nga ma ko. Bàyyi ma def loolu.
Ok maman. Moom dafa bëgg gan.
Moom wax ma loolu de. Sa yaay dafa jongo ma de. Ba dafa sañse.
Mais doom ja ndey ja.
Ah waaw, wolof wax na ko. Nee na doom ja ndey ja ku ko bañ naan.
Sa yaay daa baax.
Moustapha, man maa la woolu woon tey diggante doom ak ndey ñu waxtaan. Moustapha, ñu toog ñu waxtaan. Moustapha, ni nga mel ni naqariwu la. Man de bu la naqariwul, naqari na ma lool ba ci kanamu Yàlla. Moustapha, koñ bi jaratuma fi danku mbuub. Moustapha, xoolal ci sama nawle yi, mbedd mi foo génn ñu lay sànni ay xeer, di la dàq ci ngay daw di daanu ci biir kër gi. Rusoo loolu? Moustapha, yërëm ma. Wax naa guddi, wax naa bëccëg, Yedd naa la fu ne. Xale yi da ngay dégg ay nuñ lay woowe sax ay njoon.
Meer, njoon la lu yàq njoon.
Bugguma koo dégg sax sa surnom boobu, ndax tur wu baax bi nga yor. Bugguma laa wax lu la naqari. Sa tur bi sell na, baax na, ñu tudd la ku baax, ñu lay woowee ay njoon. Moustapha, rus ma. Man yàgg na koy laa am. Bugguma ñu leen di dàq, bugguma ñu leen di wax lu ñaaw. Kon man lañ koy wax. Xoolal Mansour Bay, démb la gaareel papaam oto, yóbbu yaayam Màkka. Est-ce que ñoom seen waajur rek maa gën? Gënuñu ma benn yoon. Lu ñu war a defar seen waajur ñoom, man defal naa leen ko. Fii ma sa bàyyi dëjoon, maa ngi fi ba tey di sonn ngir yéen. Fóot naa ba sama loxo yi yàqu, lépp bëgg bañ ku leen ree. Waaye yow jàppale woo ma ci loolu. Biteel bii nga yor nii mënoo koo bàyyi. Ah, yërëm ma ngir Yàlla, nga teg lu bon li ci suuf te xam ne du sa arrangement. Góor nga, dangaa war a takk sa ndigg, nga daw indi ci biir kër gi, feral samay rangooñ, waaye awoo sax yoon wa. Yërëm ma ngir Yàlla.
Meer, man dégg naa bul teg ko ne xoolal li ngay wax day def nii di jaar nii. Maa ngi lay dégg, am naa expérience bi. Te lii nga wax fii yëpp, meer, dëgg la. Dëgg la sax, yoon bi ma jaar baaxul, waaye dama koy bàyyi. Xam nga man sama xol bi dafa wow, waaye tey li nga wax moo tax mu tooy ba ma bëgg a jooy. Moo waral gis nga meer yi di dawal fii ay 4x4 ay lii, gënuñu la de, gënuñu la, mun nga ko am.
Xooloo loolu de.
Booy nok sumi mun na liggéey liggéey bu baax, te lépp man maa ko war a ut, maa ko war a lijjanti. Ay fóot mi danga ko war a bàyyi. Looloo tax lépp luy gens muy butéel beeg lépp bàyyi naa ko bis ni ki tey. Donte butéel bayre la moo tax ñu may topp, waaye du dara, bayre la. Te xam naa ni siiw du jàmmi boroom, te siiw boobu moo ma topp. Moo waral man lu bëri dinaa la jàppale si wàllu yi ngay wax nii.
Jàppale woo ma moom.
Non, dinaa la jàppale. Dinaa la jàppale bu baax, parce que yow waroo toog fii di fóot. Dinaa ko bàyyi sax, waaye dinaa
Moustapha, jugal. Jugal nga romb.
Jeex na.
Jugal bu ma énervé.
Bul énervé, boo énervé man tamit damay énervé comme yow. Bul jàpp ni lii dara la, lii du dara de. Nañ ci gën a waxtaan après. Dégg nga.
Man lan laa fi def? Mu war ma def nii. Il m'ignore, lijjantiw ma. Lu tax duma faale tout le temps mu may humilier, di indi ay bordel ci kër gi pour lan? Je te le jure, duma bàyyi dara mu sedd. Naa leen topp jusqu'au bout. Su jaree ma def n'importe quoi, dama koy def. Pourquoi? Cette pétasse de merde. Nu mu leen jaral, man dina ma ko jaral. Dinaa leen wan ni Mamadou, c'est pour moi, te dama ko partager ak kenn.
Yaay moom tey dama sonn billaay, suñu liggéey bi metti na. Waa yaay. Yaay. Yaay, lan la?
Way, dama laa bëgg a laaj benn affaire, nga tontu ma ci.
Nogoy, man matuma leen yaay.
Yaay, looy wax ni loo bëgg a wax?
Yaay, fees nga sa place del. Dama leen def leen naqari.
Déedéet.
Dama leen jurul fa ma leen war a jure.
Déedéet.
Moustapha fii nga toogoon léegi la toog, ma ko doon yedd di wax ak moom ngir mu bàyyi li muy def, ñaawteef gi mu nekke, di naan di màndi, di daw dugg ci biir kër gi ñu koy dàq. Moustapha daane la guma sama kàddu. Moustapha xëcc butéel. Man lan laa def lu waral tax ngeen war maa faye lii? Jur naa leen fa ma leen war a jure. Man mérito wu ma lii, mérito wu ma am doom yu mel nii. Moustapha jaaxal na ma te xaw ma lu ma ko wax, mënu ma koo wax dara. Man waxi Moustapha sax defe naa dama koy teg ci suuf, waaye na koy léegi man yow danga maa commencé jaaxal. Ndogoy, sa soppeeku gaaw na ci man trop, yaa ngi muy bëgg a jaaxal lool. Lan moo xew? Nii nga mel nii nan la?
Yaay, man de yaay, waxu njoon sax bëgguma nga ma koy wax, ndax yaay bu ma sañoon wax dëgg njoon danga koy jël nga tege ko ne te xam ne Yàlla moo la ko nattoo. Yaay, kenn umpalewut sëy bi nga sëy suñu kër baay bi, koñ bi sax fu ñu génn ñu koy wax. Kon yaay, ngàcce nga laama yow. Yaay, njoon bàyyil ma ko ngir Yàlla, man dama laa soxla ba ci kanam. Yaay, col ko bi du dara, ndax yaay li nga def ci man moo gën a riis fuuf solo bi may solo. Dadi kay damay sagal sama bopp rek, ndax fi may liggéeyee samay moroom ñoo fa nekk, te dara ump la jigéen ak moroomam. Loolu kese moo tax may solo nii yaay. Waaye sama jikko li nga def ci man yaay, kenn mënu ko changer ci àdduna, maak moom abadan.
Nogoy, loolu dama la koy wax à chaque fois nga koy dégg. Nee naa la nga bàyyil ma roy ba dàq. Li ngay roy bokkook ñoom. Dama bëggoon fi nga tegoon sa tànk nga teg ko fa ba tey. Loolu duma tàyyi di la ko wax, bokkook ñoom. Dama bëgg nga xool ci man, xoolal ci man, nga xool yar bi ma la yar. Mérité wu ma am doom yu mel nii wala boog.
Yaay, dëgg la, waaye nag man daal bëgguma ngay mel nii. Dama bëgg fu ma la fekk ngay nekk ci jàmm di xaat. Man loolu laa bëgg yaay.
Njaboot mënut a toog, il faut que muy wax. Loolu la.
Jeex na nag.
Maa bëgg daal ngeen góorgóorlu.
Incha Allah yaay.
Ngeen xool ci man, ngeen yërëm ma, xool seen nawle ci koñ bi. Lii rek laa bëgg.
Waa bébé, ii tey moom franchement dama kontaan, kontaan naa trop. Xoolal sa yaay moom, il est trop gentil. Che ba pare waxuma la dara sax, mais accueillir bi mu ñëwee, waxtaan bi, ah yaatu bi et tout ça, franchement man moom dama kontaan ci moom, dafa baax.
Boo kontaanee rek man kontaan naa.
Ii, mère bu gentil la, koo xamante ne nii amul benn problème, wax dëgg Yàlla, man loolu laa gis ci moom.
Waaw, mère bi nag moom noonu la mel. Noonu la mel, mais aussi lii yëpp soo gisee ma def ko, dama bëgg nga bàyyi xel suñu diggante, parce que nag mosuma ko indil benn xale bu jigéen présenté ko ko, c'est la première fois. Bon, te loolu respect la am ci yow aussi, yaakaar bëgguma benn yoon yaakaar boobu tas, parce que nekk dafa metti. Mën naa la tooñ, duma ko yëg, mu jur problème. Il faut kenn comprendre morom ma. Même chose que yow aussi, mën nga ma tooñ, doo sax rendre compte. Lépp lu mën a xew suñu diggante man ak yow, ngay comprendre, man aussi may comprendre, parce que nag mbëggeel dafa nekk loo xam ni dafa xaw a metti, mun naa wax, mais aussi li neex moo ëpp pour man. Ci ñaari way dencante yi, bu ñu comprendre tey rek, problème du am. Bu ñu déglu benn seytaane, bu ñu déglu yàqkat, nañu gumba taxlu, xam ni yoon bi sori na, lëndëm na trop, mais buñ ko gëmee rek ci leer lañ jëm. Ba bul ma mës a war.
Bébé, oui, ma pour loolu moom, ne t'inquiète surtout pas. Jarul sax ngay nekk di kii, maag yow duñu am benn problème, kenn du xaj suñu diggante maag yow. Loolu moom maa la ko promettre, donc na sa xel daal.
Alhamdulilah.
Yow boo tëddee nelawal ba yandoor.
Waaw, loolu am na.
Waaw, c'est ça.
Xam nga lu nu raw noonu sax laa la wóoloo, mais dafa fekk ni olof dafay wax ni fas lu mu daw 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 du tere ñu làbbali ko.
Loolu dëgg la.
Ay encouragement la rek, parce que nag seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Te gars yi bu ñu gisee couple bi dem, lu mu leen jaralul amul.
Eh, arrête nag, yi nga suñu couple bi kenn mënu si dara.
Loolu neex na. Sama xel dal na.
Ii, mag yow dañuy tàllal.
Acca kon.
Chéri, gaaw ma, lu xew? Ma puce, ay yow puce, lan la? Mbaa jàmm la, chéri? Puce, wuyu ma nag yow tamit, man damaa sax tiit, man xaw ma sax nu ma ñëwee. Lan moo xew? Man jaaxle naa de, lan la? Calme-toi, chérie. Calme-toi, s'il te plaît. Calme-toi, ma puce. Lan moo war a mën a tax nga nekk ci état bi nga nekk nii?
Li ma wax lépp si moom du dëgg la. Mamadou dafa indi gan di ma ko présenté. Mamadou war na indi jigéen bi ci kër di ma woo di ma ko présenté ak li may sentir ci moom.
Mamadou dafa am ngeen osé indi ko ba ci biir kër gi may wax mu naan dala koy présenté. Mais Mamadou mi, il est temps ñu wax ak moom. Ah, na ngay bàyyee xale bu mel ni yow, macha Allah, tout prêt, di génn ci biti di fi uti leneen. Mais Mamadou mi manqué na. Ah, kii dafa perte de. Mais puis nañu waxante dëgg, il est temps nga bàyyi Mamadou. Mamadou kese dafi góor, man maay génn may la góor bu baax bu méngoog ci yow.
Je t'arrête. Yow mënoo bàyyi wax. Yow kañ ngay noppi? Mënoo bàyyi di ma à chaque fois bàyyil Mamadou. Te pas pour kii yow. Waxuma la pour nga may bàyyi la Mamadou, dama la woo pour nga jàppale mënoo ko, tu prends la porte, ok?
Calme-toi, chérie. Yaa ngi Non, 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 s'il te plaît.
Ne me touche pas. Bàyyi ma. À chaque fois bàyyi Mamadou, su ma ko mënoon bàyyi bàyyi ko, mënuma ko, dama ko dul def, je vais pas le faire. Ne me touche pas.
Non, non, calme-toi, chérie. Nag yow tamit, man bëgguma la gis ngay nekk ci état bi. C'était juste que ni ma la fekkee moo ma neexul, lekkoo naanoo, tëdd fii di jooy ndax kan? Mamadou mii. Ok, d'accord, gëm naa ni Mamadou nga bëgg te jaxal na la lu nekk. Man dinaa def le tout ba nga nekk ak Mamadou ci jàmm, n'est-ce pas? Loolu nga bëgg. Dinaa def le tout. Xool ma fii. Oui ma dangay wax ak man nag, s'il te plaît. Dinaa def le tout pour yaa Mamadou ngeen nekk, du loolu rek nga bëgg? Ah, dinaa def le tout fu ma mënti dem Dinaa def le tout pour yàgg Mamadou seen relation mu nekk, parce que gëm naa ne moom nga bëgg, te man tam lii franchement arrangé wu ma, parce que damaa sonn quoi, chaque jour Mamadou ah.
Soo gisee sama wax ju bari ci sa biir ménage, yow sama xarit nga, yow danga bokk si man depuis xale loolu sa yaay yëkkati jox ma la, maa la yar pratiquement, te lii laa doon xaar si yow rek, màgg am borom kër, gérer sa foyer. Mais bu dee yow ñaari fan yu ne nga ñëw, Seydou ma lii, Seydou ma la, toog sa kër yaay, mais da ngay ñàkk sa bopp fay la. Te may sa nawle yi luñ la xasee, may sa rekk luñ la xasee, ba sa yaay bi la jur moom moomu noonu foofu mu toog mosu faa jóge, mosu faa jóge, te li mu daj kaar bi dajoo ko Seydou. Mais yow yaa porté choix ci moom, yaa ma ko indil fii. Ñaata nit ñoo la bëgg fii ñëw di la ñaan, nga ni ma Seydou laa bëgg. Yéen yéenay jóg tànnal seen bopp ki leen neex, ñu may leen ko ngeen dem sëy ak moom. Maintenant soo leen fay gisee ay facettes yu nëbbu woon, ngeen doo leen fa toog, doo leen ko xaar. Dóor moom baaxul, kenn joxul kenn nit ni ko dóor ko, wala nga koy saaga, wala nga koy def mbaam. Yow toi tu me connais, tu me connais très bien, oui. Ah oui, maaleykum salaam. Ah Seydou.
tonton. Ça va?
Ah, naka mu?
Sant Yàlla.
Ça va bien?
Alhamdulilah.
Ana waa kër ga?
Ça va, ñu ngi fa.
Ça va, prenez place. Ça va bien. Naka waa kër ga?
Ça va, ñu ngi fa.
Waa ñëpp ngi ci jàmm.
Ci jàmm bu baax.
Ça va?
Alhamdulilah.
Xaw nañu gëj a gisee.
Oui, gëj nañu gisee kay.
Waaw, depuis keroog xaar bi ma la woowee noonu.
Effectivement.
C'est vrai, ça va?
Ça va bien.
Bien, bien. Voilà, kii nga ma fekk sax may waxtaan parce que moom it dama ko woowoon pour ñu waxtaan, parce que amul lenn luy am ci kaw suuf te mënuñu ko waxtaanee, rawatina nag yii néegu sëy, ménage, en particulier sëyu xale yi. Bu ci mag ñi jàppul rek toujours problème yi dafay am. Te man da nga daan ñëw fii, ma naw la lool ndax sa jikko, sa melokaan, te moom moo tax ma am ceetlu googu ci yow, parce que moom moo la bëgg di sama njaboot. Tey bu Yàlla defee li gën, moom mi leen boole ngeen sëy, waa ngeen nekk seen biir kër ñaari fan yu ne ngeen bëgg a dóor, bëgg a saaga, bëgg a xuloo, kii gàddu bagaasam ñëw kii Seydou, yooyu du yëfu sax góor Yàlla. Góor Yàlla bu ne war naa moytu sa jabar di def noonu. Gis nga jigéen soo demee ba sa xel wala sa xalaat di la may ngay yëkkati loxo di ko dóor, waxuma la dara bay damm ay loxoom, non là ça c'est autre chose, danga koy bàyyi. Mais kenn du fekk nit ci biir néegu sëy wala mu am problème ci sëy nga naan ko tasal bàyyi, loolu du yëfu jullit. Mais dóor moom dafa baaxul Seydou, te kii daf la mere. Il faut nga bàyyi dóor, il faut nga bàyyi saaga Seydou, utal beneen méthode. Mais jigéen kenn du ko toroxal, kenn du ko humilier. Te moom moo ko def, mer naa, waxtaan naa ak moom nag, mais yow da ngay bàyyi dóore. Ah Seydou, bàyyi dóore, bàyyi dóore, dóore baaxul.
En tout cas tonton, am naa mbégte mu yaatu ci yow. Muy avant may takk sama soxna su baax si di Jeyla, ba ni ma ko takkee ba jamono yi nga xamante ni man ak moom am nañ ci ay problème, gis naa ci sa taxawaay bu baax a baax a baax. Kii aussi sama soxna la, ndax dama ko takk ci farata ak sunna, ma xam ko bu baax, xam famille bu mu bokk bu baax. Jigéen la boo xamante ni référence la te royukaay la. Erreur nag mënul ñàkk ci.
Diggante rawatina ñaar ñuy sëy, nangu naa ni man maa def erreur, te maa ngi la koy jéggalu, di ko ko jéggalu, di ko jéggalu famille bi yépp. Rëyuma aussi sukk sama kanamu jabar baalu ko àq, ndax man maa ko tooñ. Wante des fois, tonton, nit ak ki mu bëgg doxalee noo xamante ni ku xamul dëgg day yaakaar ne ay ennemis lañu, alors que duñu ay ennemis. Mbëggeel mooy toll foo xamante ni ci doomu aadama bu lay pousser ngay def dara sax doo ko tey. Waaye àdduna yépp xam nañu ni lu ma mën di am, sama soxna si moom ko gënal. Te it aussi ku am seetlu dëgg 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 xam ne ba ma jógee sama kër ba tey lekkatuma ba suur, naanatuma ba màndi, nelawatuma ba yandoor. Te loolu yëpp jëmmam ji moo ko tax. Su ma sañoon daal, tonton, lépp loo leen ma mën a dimbalee ngir ma jotaat sama soxna si, pare naa pour def ko, ndax moom laa bëgg, moom laa miin, moom laa xam. Na ma àdduna yëpp bàyyi, waaye mën naa des ak sama soxna si rek. Loolu kese laa bëgg.
Ndijaay, gis na kii dama koy dagg. Gis na dëkkee jéggalu bàyyi tooñ moo ko gën. Lii dafa yomb, def lu ko neex, ñoo toog fii naan ay jéggal maag nangam wala sàngam. Bëgg na wala bëgguma, man mbëggeel gu ànd ak jàmm moo ma gën a mbëggeel gu ànd ak fitna. Dama see sonn. Gis na li may dund kër ga, ma dëkk ak Yàlla ñoo ko xam. Waxuma leen ko nag. Su ma sañoon damay sëy ba seey fa ba dee fa, waaye moom da ko jarut. Na ma jéggal ci kàddu gi ndax wanuma ko, damay muñ ba dee safu ko. Kon man Seydou, man sama diggante ak moom léegi lan la? Daf may naqari ba pare dóor ma ba damm sama loxo ba pare ñoo toog fi naan jéggaleen ma pour lan? Jéggaleen ma ndijaay pour lan?
Voilà, waaw, ba ngeen mën a xamante, parce que ay nit mënuñoo sëy te duñu xamante. Mais dafa am lu am solo. Gis nga biir néegu sëy, seen borom rek moo la mën a wax la ca xew. Mais ci ñi ngeen di daw di jëm, jàmm rek la ñuy mën a woote. Mais boo gisee may insister, da ngay bàyyi dóore, parce que man ni muy ñëwee di la réclamer fii, bi ngay ñëw fii du ko bëgg, xaw ma lool ci yow, wanewul loolu, waxul loolu ci yow. Mais ki lay tàgg bu wëlbatikoo di la xas, di la xarab, yaa erreur. Ah Seydou, kii sa soxna la, sa nawle la. Loolu ma wax, yow yaay fexe ba man mii nga xam ne li may doon sa kilifa aussi sa nawle la, dutuñu toogaat fii di ci wax, parce que it dafa ñàkk fayda ngay dóore, di saaga, di tëb, di dal, te après yaay ñëw fii sukuraam. Seydou, góor nga comme man, te am na loo xam ni dagaan na, mais góor du ko def. Ok, li mu la wax nag, damaa bëgg nga góorgóorlu ci ba vraiment bëggatuma ñu toogaat fii di wax quoi que ce soit ci ay juboo leen wala. Est-ce que dégg nga ma bu baax, Seydou?
Tonton, en tout cas maa ngi lay seedeel ni pare naa pour Dieyla mi, lépp lu mu bëgg ma def ko ngir mu dellu si waat samay loxo. Dieyla, Dieyla, ana xol bu rafet bi nga yoroon, ana xolu yërmande bi nga yoroon. Te bul fàtte ni Dieyla, bi ñuy nekk suñu néegu sëy mu neexoon trop, àdduna yépp ñeeñu ngir man ak yow ni ñu meloon. Dama daan am ak nit problème ba ne dama koy bàyyi, su ma la ko waxee da ngay wiñaar sama loxo ne ma doomu jullit dëgg day mer, wante doomu jullit dëgg du jàpp mer. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari ngir li nga bëgg. Kon Dieyla tey bàyyi lépp ngir li ma bëgg. Bu jaree mu sukkal la, raamal la, baalu la àq, dama koy def ndax man maa la tooñ.
Maa ngi lay seedeel ni dootuñu amati benn problème, ndax man yow laa bëgg, yow laa miin te yow laa xam. Attends, xam nga nan la ñuy def Dieyla? Da ngay taxaw nii, ma dem ba ci rond point bi utal la taxi.
Non, garaaw, nañu ànd rek.
Non, non.
Dem ba foofu, amul problème.
Non, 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 yow waroo dox si naaj. Sa teint bi ku ko gis, macha Allah, xam ne du teint buy dox si naaj. Taxawal rek, ma dem laal taxi ndànk teg la ci ñuy dem. Allez, ma belle.